Xam naa sax ci noonu, ci deuxième sujet bi faaw ñu ànd ak Thierno. Waaw, ci deuxième sujet bi faaw ñu ànd ak Thierno. Waaw, ndax Abdou Mbow ak ñu mel ni ñoom mënuñu leen a bàyyi ñu ne ci réew mi di fontoo Sénégalais yi, mel ni ñun xamuñu la xew. Déglu.
Macky Sall daf fi def loo xam ne waxuma moom rek, mais ku koy wuutu sax day am ay problème, ndax dafa leb ba bor bi, ba boru Sénégal mu ngi toll woon ci 2700 milliards, 2700 milliards ci 31 décembre 2011 ba fi Ablaye Wade ci jóge, wala 31 décembre 2012 si on va simplifier. 31 décembre 2020 bor baa ngi toll woon ci 9247, maanaam moom yokk na ci lu ëpp 6500 milliards, mu ful ñaari yoon, ñetti yoon lu mu fi fekkoon ci bor. Bor boobu, comme ni ma ko joxee exemple ci wàllum ceeb bi wala wàllum meew bi ak embouche bovine bi, ndax daf ko dugal ci liy meññ alal wala liy meññ ay ceeb ak ay leneen ci biir réew mi ba nga xam ne dootuñu jéggaane. Déet, daf ko dugal ci ay taax ak ay terre ak ay stade ak ay yu demee noonu, ay centre Abdou Diouf, nga xam ne loolu sax non seulement yokkul production réew mi ak capacité production réew mi, mais da ngay dem jëli feneen, da ngay wuti feneen xaalis pour rembourser bor boobu, ndax stade Dakar Arena feesagul, musul fees 10 fois ba mun a rembourser sax un mois rek d'exploitation et de fonctionnement Dakar Arena bi. Est-ce que yaa ngi centre Abdou Diouf musuñu ko loué mu rapporté recette u 10 millions ba tax rembourser rek un mois de fonctionnement centre bi, te dañ ko tabax ci ay bor. Chaque année ñu war a génne lu tolloog 1 milliard, 2 milliards pour rembourser centre Abdou Diouf, rembourser Dakar Arena. Xaalis boobu fan la koy jëli jee pour rembourser? Chaque année ñu ngi war a def 700 milliards, 700 milliards pour rembourser suñu dette, pour fay bor bi, lu tolloog kii masse salariale u Sénégal. Xaalis boobu fan lañ koy jëlee? Moo tax ñu yokk kii bi, parce que taxes yi rek nga mën a yokk pour yokk recette Sénégal. Recette yi fan la war a sox bàyyeekoo? Recette yi ñu bàyyeekoo ci.
Voilà, mi ngi noonu mbokk yi, li ma leen di wax léegi, dëgg dafay tingoom seede. Dégg nga li Thierno wax pour wan Abdou Mbow ni leen maanaam sax leb gi ñàkk xam-xam giñ ci boole woon état bu Macky Sall. Dakar Arena, yéen Sénégalais yi, bu dul Youssou Ndour ci nguurug Macky Sall mu dem luwee ko, ngu Youssou Ndour rek nga jël ko, te xamuñu sax ndax da ko daan luwee wala bu dul nga gis fa Youssou Ndour, ban événement nga fa mas a gis Dakar Arena ñu tëgg ko fa? Bu dul stade Ablaye Wade bii, Dambo ji gis nañ ko bi nga xam ne moom mi nga xam ne bokk na ci ñi diriger yooyu wala moom mi ko jiite, moom ak ay xaritam bu ñu soxlaa saal sax day dem mu fay, bu ko nit ñi soxlaa dañuy fay. Dakar Arena dégg ngeen ko fi, Pastef jël ko fa, ñu ni fay nañ. Serigne Moustapha Sy jël na ko fi, Pastef jëlaat na ko fi seen ndaje mi. Am na ñeneen, def naa Aïda Diallo jël na ak ñeneen ak ñeneen jël nañ ko fi pour fay, au moins sax mu dugal dara. Mais dem lebi ji xaalis ñëw ni da ngay tabax stade, stade boo xam ne mën nga ko estimer ci nangami milliards. Exemple nga ni def nga ci 20 milliards, moom nga ci war a def, nga ñëw def ci 8 milliards. Ñu jox la plan wu 20 milliards, nga ñëw modifier plan bi def ko plan wu 10 milliards. Muy benn stade Ablaye Wade bi noonu. Mais xoolal terre bi, benn ci terre bi. Yéen xam ngeen terre bi saa yu yabee Sénégal da ciy perte, saa yu feesee rek Sénégal da ciy perte, saa yu yabee Sénégal da ciy perte. Léegi xoolal ñàkk xam-xam googu nga xam ne bu yabul dara, bu yabul dara ci la ci Sénégal di mën a am dara, ci la ciy génn. Xoolal googu ñàkk xam-xam, lépp xaalis bu bari ñëw tabaxee ko loo xam ne juróolul dara Sénégal. Stade bi daanaka dañ ciy perte, defar ko nii pour rafetal rek. Sénégal am na stade comme réew yëpp, waaye Sénégal da ciy perte. Lan la jariñ Sénégal? Lu mu indil Sénégal? Lan la indil Sénégal ci ñàkk xam-xamu ay nit? Léegi lu mel nii la fi Macky Sall bàyyi ak yeneen ak yeneen.
Waaye nag ginnaaw bi ngay jëlee ci Abdou Mbow mi nga xam ni loolu la desee, te Abdou Mbow poste Macky Sall bi mu jëlee ko indiwaat, sinon kon du agsi. Abdou Mbow bu du woon ak poste Macky Sall bi, Abdou Mbow du dikkaat, ndax Macky Sall moomoon poste bi ñu naan dina ñëw du ñëw. Abdou narul woon a nekk député, dem na ba ci dernier moment ñu ni Macky Sall ñëwul, mu doog a dugg. Ñëpp xam na ne Abdou lu mu lekk lay wër. Waaye xoolal ma mal honnêteté ak ñàkk fayda ak dirigeant yi. Muy gis nga discours yi ñu doon wax, ñemeetuñ koo wax. Discours yi ñu doon jël, ñemeetuñ koo jël. Léegi lii nag lan la ko Sénégal mën la ko tudd? Doomu Sénégal bi toog di déglu Thierno tey, mu lay jaay ni dafa am ay valeur, di la jaay dafa am xam-xam, di la jaay ni dafa di la jaay di la jaay. Léegi nga ñëw ni ko: Thierno, lii nga daan wax, waxaat ko. Du ko wax. Thierno bi mu toogee ba léegi, li muy wax mooy maanaam Sénégal ci boppam, képp ku fi wuutu Macky Sall da nga am jafe-jafe. Képp ku fi wuutu Macky Sall di nga am jafe-jafe. Waa léegi nan nga mën a waxee loolu? Nga xam ni kon Macky Sall kii ko fi wuutu dina am jafe-jafe, nga nekk ak moom ay jafe-jafe am fit, jafe-jafe yoo xam ne yow teg nga ci sa bët, nga ñëw di ko jiiñ ay Sénégalais yoo xam ne ñi ngi góorgóorlu. Mais lii kay mooy àtte. Yow leer na ni la bu fekkoon yaa wuutu Macky Sall, da ngay gëm ni Macky Sall moo fi indi jafe-jafe yi. Su fekkoon ne keneen moo fi wuutu Macky Sall, da ngay gëm loolu. Mais Pastef ñëw wuutu Macky Sall ak jafe-jafe yi Macky Sall am, li nga ñu wax ci ay bor yu ñu leb, li nga ñu wax ci nangam, li nga ñu wax ci yàq, li nga ñu wax lépp. Léegi Sénégalais yi toog di la digluwaat, nga jëlaat jafe-jafe yi ak yàq yi jiiñaat ko ñii fi nekk. Mais loolu lan la? Te Thierno mii tey moo ne ci plateau yi di wër di noggatu moroomu doomam yi, moroomu sëtam yi, Jean Michel ak ñeneen ak ñeneen. Wala yéen da ngeen foog ne dañu leen di bàyyi ak espace public bi, ngeen di manipuler, di sos, di wax Sénégalais du dëgg, di bëgg a jaxase ak safaane xel yi? Déedéet, seeni wax yi démb moo leen di tontu, seeni wax yi démb ñoo leen di tontu. Yaa toog wax Sénégalais yëpp, ñëpp yi dégg, képp ku wuutu Macky Sall faaw nga ami jafe-jafe. Yàlla def Pastef wuutu Macky Sall, réew mi ne ci jafe-jafe, ñuy redresser problème bi, nga ñëw jëlaat ko xëppaat leen ko. Lii lan la? Lii budul ak ñàkk fayda lan la? Lii budul ak yabaate lan la? Lii budul ak maanaam ak réer lan la? Waaye lii budul ak ndof lan la? Wax dëgg Yàlla, waaw, gëm leen seen bopp waay, te ngeen jéem a am fayda tuuti, nite leen waaye, te xam ne Sénégalais duñ ay xar. Am leen respect ci nit ñi te xam ne Sénégalais duñ ay dof. Politique mën nga politique convaincre ay Sénégalais. Ousmane Sonko dafay ñëw gëm boppam, indi ay discours am ba xëcc ay nitam ci biir li mu def. Def leen ko. Sénégalais yi fi nekk nga fi nekk, génne leen ay faay, génne leen li gaa yi def ci njubadi, génne leen li gaa yi def te jaaduwul te du dëgg, ngeen wan ko Sénégalais yi, ngeen convaincre rek Sénégalais yi ñu topp leen. Mais sos, manipuler, ah, yey sa bopp, koo xam ne say wax yi démb lay tontu. Ku ci génn ci ñoom rek mën ngaa génne wax yi démbam mu tontu ko. Waaw, ku ci génn ci ñoom mën ngaa génne vidéo bi démbam mu tontu ko. Bu journaliste yi honnêtoon, képp ku invité Thierno da nga koy tegalaat waxam ji, ni ko: Thierno, sa waxi démb ji, li nga fi waxoon Macky Sall, li nga ni fi woon ku fi wutu Macky Sall faa nga ne ci problème, loo ci wax, foo ci féete ba léegi?
Macky Sall daf fi def loo xam ne waxuma moom rek, mais ku koy wuutu sax day am ay problème ndax.
Moo ko waxoon, moo ko waxoon. Mais waxam ji benn journaliste du ko laaj, te sa wax ji moo lay tontu. Benn Sénégalais gëmu la, benn Sénégalais déggalu la. Su ngeen bëggee ñu topp leen, génne leen ñu faayu gaay yi, wan leen ñu dañoo jubadi, wan leen ñu liggéeyuñu, wan leen ñu seenu tële, wan leen ñu ko ñu gis ko, ngeen montré ñu ko, te ngeen bàyyi di ñu sosal. Ñun Sénégalais yi yónni wuñ leen de. Ku toog ni Sénégalais yi, ñun musuñu leen a yónni. Bu ngeen bëggee ñu yónni leen, dee leen ñu wax dëgg. Bu ngeen bëggee ñu yónni leen, dee leen ñu wan dëgg. Bu ngeen bëggee ñu yónni leen, bu li ngeen di wax montré leen ñu ko. Ay topp seen moroomi doom yi di noggatu ay Jean Michel ñii nga xam ni ah ba ngay politique Ñu ngi nàmp wala juddooguñ, ñu jàng fi ñëw ba indi vérité, ñëw ni foqet afi seen loxo, ngeen bëgg a kii. Bàyyi leen loolu, baaxut. Soyez sérieux tuuti waaye waaw.